Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Sànq dama seetaan nguur si nga xam ne nee na moom moo jiite ñi ñu dàq, ñi ñu dàq nee na moom moo leen jiite. Mu def tuuma yu garaaw jëmale ko ci Fadilou Keita. Booba nag ca laa ne Fadilou Keita jàpp naa ne dafa war a porter plainte nguur si yóbbu ko ci yoon. Sànq yëg naa ne Fadilou Keita pare na pour plainte ko pour yóbbu ko ci yoon, parce que toog ci télé yi ak rajo yi di tuumaal gor ñi ngir bëgg a jiite benn mouvement, loolu dañ ko war a bàyyi. Parce que lu toll ne caisse de dépôt et de consignation, en tant que Fadilou Keita, patriotisme gi nga xamante si nii wane na ko, dëggu gi nga xamante si nii wane na ko, jub gi nga xamante si nii wane na ko, nga ne dafa dàq ba pare am ci seen gaay yi koo xam ne dafa photo carte Pastefam, Fadilou ne ko kaay ma jëlaat la, kaay ma jëlaat la. Loolu Fadilou il faut mu yóbbu la ci yoon, parce que bu la yóbbuwul ci yoon day mel ne dëgg la, te bu dee loolu dëgg la day doon kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey, day doon loo xamante si nii taxul woon ñuy xeex. Te man jàpp naa ne li ngay wax A ba Z dara du ci dëgg, parce que li koy firndeel moom mooy bi ñu la laajee fi nga njëkk a daanoo, moom mooy ñu laaj la nga ne recrutement état day am recrutement culturel, am recrutement religieux, am recrutement politique. Loolu ci ban texte la am? Ci ban réew mu sérieux la am? Ci réewu Macky Sall la amoon. Loolu day jox raison ne maanaam yéen ñin dàq ñëpp dañ leen a war a dàq, parce que dañ leen a jëloon ci jël boo xamante si ni jaarul yoon, muy recrutement politique, recrutement religieux, recrutement culturel, maanaam ñi am doole, ñi am baat, borom branloo yi ñoom lañ doon jël. Maanaam da ngeen di wax ba làmb seenu taat ne bii du sama bos, mais jàpp naa ne yow bu fekkee yaa jiite ñu nu dàq, li ngay mujjee ji moo jiite ji détenu yi, parce que da ngaa topp télé yi ak rajo yi di teppeeku rek. Ba ngeen njëkkee def conférence de presse invité ci Karim Xrum Xaax, ca laa xam ne li ngeen di wax dara du ci dëgg, ci laa xam ne li ngeen xeex dara jeeru ci yoon, ci ay fenn wu nëbbu ci ngeen nekk, ci aw kàcc képp ci ngeen nekk, bëgg a wër rajo yi ak télé yi. Moo tax saa bu ngeen waxee feeñ. Benn secteur boo xam ne da ngeen a dàq nañ fa 6000 personnes wala 600, ñu ne la foofu noonu moom amul lu toll noonu ci ay liggéeykat, naka lañ fa mën a dàqe ñooñu? Xanaa kon dañoo buub fépp, jëlaat fépp buub. Tey nga ñëwaat jël ay tuuma teg ko ci kaw Fadilou Keita, ci kaw Fadilou Keita. Man loolu jàpp naa ne bu fekkente ne yow nit ku dëggu nga, bu la yóbboo ci yoon da nga dem indi ci ay leeral. Waaw, da nga dem yóbbu ci indi ci ay leeral yu leer naññ, parce que dama bi ma ko déggee ci saasi ci laa ne kii Fadilou Keita da ko war a yóbbu ci yoon, parce que bu ko yóbbu ci yoon day mel ne moo ko def, te kon dañuy jàpp ne moo ko def. Waaw, parce que maanaam da ngeen ni, parce que waa ji politicien la, gars yi ñu ci dàq kenn waru cee plaider kenn, ay politiciens lan, parce que classe gi ñoo leen jiite. Ña nga xamante si nii dañ leen a ca jël légalement ci am xam-xam, buñ nangu waa ji di leen jiite, parce que mënu leen a indi résultat. Koo xam ne da nga ne yaa jiite ñu nu dàq, nga ne état day jël day recrutement culturel, recrutement religieux, recrutement politique. Loolu c'est pas légal. Loolu réew mu sérieux du jële noonu liggéeykat yaa ma neex. Loolu la ñuy xeex, loolu la ñuy bañ. Déggoo ma de, loolu la ñuy xeex, loolu la ñuy bañ. Ba nii Pastef ñëwee ci nguur gi, ñi ànd ak moom ñëpp dañuy wax ne ànduñu ci recrutement yooyu. Xanaa fa la constance mën a yam. Bu neexoon waa Pastef ñu ne miix toog ñu di leen jël ci seen biir, mais dañu ne lanu doon bañ démb loolu la ñuy bañ tey. Le président Ousmane Sonko daf ne l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, loolu ci la ñuy dox. Te Fadilou Keita incha allahu rabbi ci la fas yéenee dox ak yeneen ministres yi ak yeneen DG yi. Waaw, man jàpp naa ne Fadilou Keita li mu def nii mooy yoon.
Daf laa war a jàpp yóbbu la ci yoon, porte la plainte, nga indi ay leeral ci li nga wax. Parce que kenn wërta nangu kenn kuy dem ci plateau télé yi, amoo argument, amoo matière, amoo dara, nga dem di sosal doomu aadama yi, di waxal dëgg lu dul dëgg doomu aadama yi, ñu di la bàyyi noonu ngay jàll. Réew mi du doxe noonu. Fi nga dal moo baaxul, fi nga laal moo baaxul. Am na ñeneen ñooy laal, duñ la sax jéem a lijjanti, duñ la faale, parce que dañ naan jëru ko. Waaye Fadilu mi nga laal, jàpp naa la moom dana la laal. Waaw, dana la yóbbu ci yoon, parce que dafa am lu mu jaay sénégalais muy Fadilu. Waaw, dafa jaay sénégalais yi jub, dafa jaay sénégalais yi jubal, dafa jaay sénégalais jubbanti. Kon buñ ko tuumaalee ci ak jubadi, kon faww mu yóbbu la ci yoon. Su la yóbbuwul ci yoon, dañuy jàpp ne moo ko def. Te jàpp naa ne Fadilu dana la yóbbu ci yoon. Te jàpp naa ne yow li ngay wax dara du ci dëgg. Njiital Rëbës boo moytuwul moom ngay dooni, njiital détenu wala chef de chambre boo moytuwul moom ngay dooni. Bu la say mbokk téewut génne la ci kuréel gii nga nekk di mbeb mbebi, jekki-jekki bëgg a def affaire profito naan maa jiite ñu nu dàq, te jël gi leen jëloon dara jaaru ci yoon. Ngeen bëgg a manipuler nit ñi, di toog ci plateau télé yi ak rajo yi di yàq deru nit ñi, loolu kenn da koy nangu. Il faut ñu yóbbu la ci yoon, teg la ci yoon, li ngay indi nga indi, li ngay wax nga indi firnde yu leer naññ.